Plan yëpp dañ ci fàtte Yàlla.
Ok, d'accord. Alors El Hadj, ndax mën nañu xam décision bi nga xam ni jël na ko ci bañ a wuy ji, muy appelu Mame Mbaye bi bañ a wuy ji ba condamnation am ci procès bi ak Adji Sarr? Plusieurs fois mu wax ni dama yàkkamti procès bi, dégg nga ko, déggaat nga ko. Ñu koy xaar, waxtu bi ñëw. Mu toog Casamance. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la, parce que sensibilité bi nekk Casamance ak li nga xam ne depuis presque 1982 ñi ngi ko fay dund. Ndax jàpp nga ni loolu itam xeetu daw làqu boobu cëram la?
Kan mooy daw làqu?
Non, moom moo ko wax sax, Ousmane Sonko moo ni su ma ñëwul woon fii, mais jël nañ ma, yóbbu nañ ma.
Déedéet.
Mais li mu wax Su ma ñëwul woon fii ak taxawaay bi ngeen taxaw, mais kon jël nañ ma, yóbbu ma.
Lu baax li ma lay wax. Ousmane Sonko daw demul ci benn kilifa di jooy naan jàpp leen ci balaa ñu may tëj, ndax nag Yàlla da ko may jom, fulla ak fit, te ku ko yab rek danga koo fekk mi nelaw. Loolu la Yàlla dogal. Président Sonko, ni ñu ko doon def ci kër góor gi dafa yomb. Benn, ñaar, dafa am base politique. Base politique am Ziguinchor la. Ñett, il est maire de la ville.
Mosu fa yàggee ni mu yàggee nii de.
Waaw, bu ko neexee.
Ni mu yàggee Ziguinchor de, mosu ko fa yàggee.
Ma ne bu ko neexee toog fa six am na ci droit wala?
Ah mais bien sûr, loolu kay Bu ko neexee si, am na ci droit, loolu kay.
Merci.
Am na ci droit, loolu kenn wax.
Dama ne la sànq.
Mais pas ci veillu procès.
Dama ne la sànq.
Pas ci veillu procès bu àddina bi xaar.
Dama ne la sànq, on est en avance sur eux et on sera toujours en avance sur eux. Lépp loo xam ne ñoom ñu ngi koy nasaka nocc, Yàlla dogal na bu ñuy pare ñu koy yëg. Loolu moom Yàlla defal nañu ko, te ñoom xam nañ ko. Dañoo purger ba sonn nag, xanaa purger seen bopp rek moo leen dese. Moo tax dama lay wax, président Ousmane Sonko, ku ko xam xam ne du yaafuus, du ragal, du daw, du yambar, il assume. Te d'ailleurs looloo ko may li mu am. Looloo tax ñoom ñemewuñoo jàmmaarloog ñoom. Ñoom xam nañ ne bu ñu tegoon état fële, ay force de l'ordre ak yooyu daal di taxaw nii. Déjà mars 2021 daw nañ génn dëkk bi, ñii ñëw daw dem Saly, ñi jël ay taxi daa jaar fu nekk. Dafuñu, parce que xam nañ jéppi gi leen askan wi jéppi bi nga xamante ne nii bu ñu moytuwul du baax. Président Ousmane Sonko nag am na droit toog foofu, waaye li mu annoncé kay moo gën a neex. Mu ngi ñëw, mu ngi dellu si. 10 jours la fa def, xaw ma 11 jours. Nañu wàcc, mu ngi ñëw Ndakaaru, ñu xaar leen. Bu ñëwee Ndakaaru nañu jéem, dinañ xam ne ba si góor a koy bay.
Ok, léegi ñu àtte ko ci contumace, ragal naa ni fa lañ jëm.
Ah, da nga àtte ba pare.
Non, dama ne ñu àtte ko ci contumace, xam naa ni fa lañ jëm.
Ñoom seen bopp la ñuy àtte.
Xam naa ni fa lañ jëm.
Procès bi seen procès la. Benn buñ taxawoon ci procès bi rek dafa nul, ndax en matière criminelle ngay àtte nit boo xam ne elle est sans défense, Ndeye Khady Ndiaye, xam nga loolu loi permettre ko.
Sans défense.
Sans défense.
Mais ay avocat am ñoo boycotté, ñoo dem seen yoon.
Non, ay avocat am dañu Déglu ma wax la kay.
Sans défense mooy lan?
Dañu constitué.
Au contraire, ay avocat am ci boppam ñoom ñoo Ah non, li ñu gis kay.
Te ngaa déglu sëñ bi. Te ngaa déglu.
Ay avocat am kay ñoo ko abandonné.
Li ma lay wax nii, mën nga woo après suba daaw de mim, ndax moom ko gën a xam. Ay avocat am dañoo ñëw constitué wul majeure partie bi le jour J, demander renvoi pour s'imprégner du dossier. Ñu bañal leen ko, ñu ne ñoom mënuñu plaider ci dossier boo xamante ne ni jotuñu ci benn. Donc ñu génn dem. Pour te dire que seen mbir mi mbirum caaxaan la ba kenn ñu bëri bëggatuñ cee taqe. Ñu wutal ko avocat d'office, avocat ba ne leen ala mukk duma ci taq, dem yoonam. Ndaw si amul avocat, du ñu renvoyer dem ci comment dirais-je, barreau bi, ne ko commettre ñu de force benn avocat boo xam ne dina défendre kii, te barreau bi da koy def su boobaa. Voilà, loolu la ñu waroon def. Mais qu'est-ce qu'ils ont fait? Ne fala budda comme ñoom seen ay xawma ay gisaane la, xawma lan la, moo tax bu ñu tànnee jour duñ ci bëgg a génn. Ñu ne dee dinañ àtte ndaw si mu taxaw ak ëmbam. Benn avocat la amoon ginnaaw Yàlla, mooy ki ci biir bi taxaw jàkkaarloog ñoom. La mu waxoon 2021 ba léegi changé wu ci virgule.
D'accord.
Déglu bu baax li ma lay wax.
Non mais Alaaji.
Mais loolu déjà dafa nulal procès bi.
Alaaji, yow li ngay wax nii rek, Li ngay wax nii, c'est-à-dire dafa mel ni da ngay yedd Ousmane Sonko te xamuloo ko, parce que lu jigéen mën a def taxaw en tant que complice, moom mu war ko mën a def ñëw Dëgg taxaw.
Bokkuñ. Ndeye Khady Ndiaye.
Non.
Kenn bundu xaataalu ko.
Xam nga yaa ngi wax koo xam ni ak état de santé.
Non, déglu rek. Papa Ngagne, waroon nga am Papa Ngagne, je sais que tu es un homme honnête.
nga ni benn avocat la am.
Président Sonko dafa taxaw, mu def déclaration ne il me faut condition yi sama sécurité, parce que bala nga naan naam ne fa.
Non, dafay imposer ay sécurité, dafay imposer ay conditions de sécurité.
Waaw, defal ndànk rek. Ndaw si Sarr dafa ëpp dayoo président Sonko ci réew mi. Lu tax ñu jox ko sécurité bu koy escorter ba mu ñëw? Mais président Sonko, au contraire, moom dañ koy bëgg di ndulli ba mu yegg si, jël ci fourgonnette nguufaan yóbbu. Du leen may loolu. Nam ko waxee woon, mu ñëw ak mu bañ a ñëw, ñoom lañ décidé, décidé nañ ko. Seen procès la, seen complot la. Mais ndaw sañ jàkkaarloog sax mënuñu. Yow naka ngay ñëwee ci procès nga jàkkaarloog ndaw soo xam ne nii kenn ki ëmb na 8 weer, keneen ki ëmb na 32 weer. Xanaa lu mu bon bon, li nga xam ne moo ko wax nga teg ko, parce que ñoom dañ ne woon am nañ ay audio, am nañ ay vidéo, am nañ ay message. France daal di xëy gisoo ci benn.
Ah, non.
Gis nga la fa nekkoon lépp ci audio ak vidéo mooy loo xam ne avocat de la défense ñoo ko indi, versé ko ci dossier bi. Mooy lan? Mooy dossier yi mu doon wax, vidéo yi nga xam ne da doon wax ne dafa ëmb.
Maître El Hadj Diouf nee na samay vidéo, juge bi moo ko bañ a teg ndax melokaan bi ci nekk.
Amaalewul vidéo.
Ok.
Déggoo li ma la wax?
Ok.
Yow xam nga ne gëmoo sax li ngay wax. Amaalewul benn vidéo. Léegi nag invité ko mu teg ko fii faram-fàcce. Invité ko mu teg ko faram-fàcce. Du fii la tegee woon benn audio bu mu trafiqué woon, Sonko naan danaa taal dëkk bi, dagg benn audio. Invité ko mu defaat loolu ñu xool. Dama ne preuve yi am ci dossier bi yépp, avocat de la défense ñoo ko indi, te moo ne day moom mi accusé moo waroon indi ay preuve.
D'accord. Alors, mais jàppaloo woon ni itam concerné bi Ousmane Sonko moom itam, li nga xam ni wax nga ko muy complot, mu wax ko muy complot, keneen wax ko, amuloon occasion pour askan bi nga xam ni gëm nañ ko, am na fu ñu ko teg, mu ñëw taxaw ci baar bi leeral loolu?
Ak benn justice la koy defee?
Ah, dafa am beneen justice bu dul justice bi.
Ah, bu doon justice bi nga xam ne ñi nga xam ne bu ñu.
Mais justice bi nga xam ni ku mu bëgg a porter plainte fa la lay porter plainte. Justice boobu laa wax man.
Déglu bu baax li may wax. Dama ne.
Justice bi nga xam ne appel bu mu def fa la koy defee, foofu laa lay wax. Ah, man mënu mu la wax beneen justice.
Dama ne. Ñii ñu sélectionné pour ñu condamner président Ousmane Sonko, ñu bañ a respecter ay droits am depuis juge boo xamante ne nii jàpp nañ ci sérieux nañu affecté ko. Ka njëkkoon a condamné ci cour d'appel lañ ko dessaisir, non? Assesseur yëpp amoon kenn kaa nga Matam, kenn kaa nga Tamba, non? Di def ay consultation à domicile pour di tànn seen ay benn benn juge yoo xam ne xëy na ñoom ñoo leen maîtriser. C'est ça la vérité. Nga yaakaar ne moom ñoom la ñu bëggoon.
Mais yow am nga dëgg Yow am nga dëgg, nañu indi.
Ñoom la ñu bëggoon. Waa damay déglu.
Mais yow bu dee am nga dëgg, bu dee am nga dëgg.
Dama ne Non, bii moo gën a neex parce que ñoom Sonko à la barre, ñu jël seen ay photo, L'Observateur xëy na ko pëy def la mu doon def, jaraloon na leen 14 milliards.
Mais nañu indi juge bu leen neex.
Moo tax fi ñu ne kontaanuñ de, kontaanuñu, parce que xam nañ seen plan te dañ koy déjouer à saa su nekk. Nañu àttee la leen neex.
À le risque déjouer à vos risques.
Ban risque? Ñun amuñu risque parce que ci mim réew.
Non.
Déglu baax li ma la xam nga te amuñu risque.
Xam nga déjouer mooy bañ a dem ci procès bi, mooy bañ a dem ci procès Mooy bañ a dem ci procès bi.
Xam nga la moo ñu intéressé. Xam nga la moo ñu intéressé.
Déjouer ko mooy bañ a dem ci procès bi.
Ci mim réew, président Sonko du ci dugg kaso. Ci mim réew, élection du fi am te Sonko bokkul.
Non, c'est extraordinaire. Alors.